Waaw, su ma dimbali te Yàlla tax ak Yonent bi ak Serigne Touba, maa ngi sàkku ndimbal ko ku ma mën a dimbali sama doom. Sonn naa, jaaxle naa.
Bambey ñoo ko déggandoo, dégg ngeen ko. Nee na ku ma mën a dimbali ci sama doom ji, jaaxle naa, sonn naa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bile, man la Pape Niang social di dox ci ndimbal ak yërmande. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, def te Yàlla rek tax moo nuy yëkkati, muy taw mbaa muy naaj, muy guddi mbaa bëccëg, fu jaamub Yàlla nekk te soxla ndimbal, dana nu jóg fekki ko ngir bonne volonté yi Yàlla tàggat seeni xol ngir ñu dimbali ki nga xamante ni moo nu tax a jóg. Guddi na lool sax, waaye mënuñoo xaar ëllëg, loolee tax ñu daw ci guddi gi ñëw fii. Ñu ñëw ci Saly ñax-ñaxal. Wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni moom la ñuy fekk si, doomu aadama la ni ñun, waaye chauffeur la ni ñun, daan dawal oto di liggéey tey dimbali ay waajuram. Waaye mu mel ni feebar bi ko dal daal, li muy bañ mooy ñu jox ko oto bu baax rek, buy tàmbalee liggéey xel mi tàmbalee jaxasoo ba oto bu mu yor daañu ko nangu. Dem naa dema dem ba moom ci boppam xam na ni lii ko dal bu nu jugul ci moom mën na koo génne kër ndeyam, génne ko kër baayam, waaye yóbbu ko ci àll boo xam ni kenn ñemewu faa dëkk wala xel xalaatu faa dëkk. Bërëb bii ñu won ginnaaw fii la nu ko abal ngir lan? Tawat bu metti bi nga xamante ni moo ko dal, daan liggéey démb. Vidéo bi maa ngi ciy woo képp kuy transporteur wala képp koo xamante ni chauffeur nga nekk ci garage u clando yi mbaa nga nekk ci garage u Njaga Njaay yi, fu waay mënti nekk te sa permis di la tax a dund ba nga ciy dundal sa njaboot. Sa moroomum jaama ngi nii boo xamante ni permis tey bu ko génne woon tàllal la ko, nga xam ni chauffeur la, waaye xam-xam bi toogoon ci moom ba mu mën a dawal bay dem di liggéey ngir indil ak njabootam, tey jii xam-xam boobu réer na ko mër. Ndax lu ko waral? Feebaru xel moo ko gane si. Waaye li muy ñàkk-ñàkk am xelam, ba tey xelam mu ngi nekk ci yaayam ak soxna si mu amoon te mu mujj dem bàyyi ko ak ay tut tànkam. Waaye li ko dal metti lool. Wax dëgg Yàlla, bërëb bii ma leen di waaj a woon, maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ana kan mooy jàppale sunu mbokk mi te Yàlla rekk tax.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Gora Sall.
Gora Sall, lan nga doon liggéey?
Chauffeur.
Chauffeur ban oto?
Bon, taxi.
Taxi, fan nga doon daw?
Mbour, bon, ci Carrefour bi, Grand Mbour, chauffeur Mbour rek.
Ndeysaan, chauffeur Mbour.
Kalando, waaw.
Ndax jotoon nga am soxna?
Ci yoroon naa soxna.
Am nga ay tuut tànk?
Waaw, am naa quatre gosses.
Quatre gosses yooyu anañu?
Ñu ngi fi.
Nan ngay dundee ak ñoom tey?
Ah bon, sant Yàlla, ñoom ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm. Yàlla dafa dogal nag seen waajur ki ma doon denc dañoo divorcé, dafa tas quoi. Comme dañoo divorcé, léegi maa ngi ko libéré, mu ngi kër yaayam. Temps boobu nga xam ne dama ko dafa divorcé, juste temps boobu si la ma li ma feeñu feeñu.
Ndax mën nga maa wax complicité bi am ci diggante yow ak sa yaay lan la?
Non, vraiment amuñu complication.
Non, waxuma complication tey, cër ban cër tey moo am sa diggante ak sa yaay?
Ah, pour situation bi, waaw. Donc am na lu ma war devoir si moom loo xam ne maa ko war a def parce que maa ko war a yor.
Ndax mën nga maa wax sa yaay kan la ci yow?
Bon, mooy sama yaay.
Fan la la féete?
Bon, sama yaay la, sama xarit la, sama soppe la, sama déggoowaale la, damay waxtaan ak moom. Waaw, moom laay giseel, moom laay wax, daf may jox su amee. Donc bi ma koy yor it, man ko dama ko doon yor, donc et de tout lépp loo xam ne war naa ko def si moom, ma di ko def si moom.
Dégg ngeen ko, nee na lépp lu ma waroon a def ci sama waajur bu jigéen def naa ko ci moom. Waaye nag dégg ngeen ko, nee na ku amul yaay nàmp maam moo ko booleeg bërëb bii nga xamante ni da doon taw, taw bi ànd ak ngelaw lu bari, miir bi màbb, ardoise yi màbb ci kawam, yàq ay matériel am. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen dégloo ay kàddoom da ngeen di xam ni wax dëgg Yàlla, boo dee borom xel xam ni y a des troubles. Waaye nag mi ngi ànd ak xelam ba léegi. Waaye nag ñàkk gu bari, ñàkk xool sa yaay daan war a liggéey di ko indil, daan ko defit di ko ko indil, sa yaay gënal la lépp loo am ci kaw suuf, tey tawat dab la. Léegi fooy nekk, sa yaay mooy daw di uti foo nekk. Ba tey jii lii dal ci kawam. Pambay, nañ déglu sunu wayjur wi nga xam ni moo ñu tax a teew fii. Yaay massa, yaay lan, yaay sa xel ci lan la dem ba ngay jooy, yaay? Massa, bu leen jooy, bu leen def noonu, yaay. Ndeysaan, maa ngi sàkku ñu jàppale sunu wayjur ci doomam. Yaay, lan la?
Métti rek, métti rek, ndax benn doom bu góor bi rek la ma Yàlla jox kuy dund, ak ñaari doom yu jigéen, kenn kaa ngi sëy kees, kenn kaa ngi fii. Papaam nelaw na bi muy tollee tout tànk. Ginnaaw Yàlla te awma kenn ku ma wéeru, du jëkkër, du càmmiñ, du kenn ku la mën a jàppale ginnaaw Yàlla. Moom mii moo daan faraatu. Ma bu gisee ma teel koo takkal soxna li muy benn, te booba ma bañ itam mu bokk ci xale yi. Mu gis xale bu mu bëgg, ma engagé ko, tegg samay nat, takk xale bi indi ko. Mu nekk ak moom, wax dëgg Yàlla, ci jàmm ak salaam. Ñu nekk du faraatu, di boole suñu doole. May fay lu yaas, muy daw, may daw, ñu boole suñu doole. Kenn xamul ñu woon dara. Waaye lii daal dafa jékki-jékki rek attaqué ko. Kenn xamul. Nee na nag ñu bëri ne bu ma fa ma dem ñu ne ma rab la fu ma.
Léegi ndax mën nga ñu wax moom kan la woon démb laataa feebar bi di ko dab? Kan la woon ci?
Taalu bi rek laa xam joon ci moom. Xaw ma ko ci moom woon tux, xaw ma ci moom naan, xaw ma ci moom taxawaalu, xaw ma ci woon moom dara. Nekkoon nit ko xam ne boo toogee di wax ci dara sa nit sax mu ne sama yaay dara amul solo, àddina amul solo. Deful woon dara muy dara. Soo ko joxee ne ko sangul, mu ne ah, Yàlla baax na. Soo ko joxee ne ko diwul, mu ne Yàlla baax na. Moom daal taalu ba la defoon boppam, gëm Yàlla ba mu jeex tàkk. Lii ko dab nag moo ko jaxase ba xamatul tax lu muy def ak lu muy wax. Loolu daal mooy nattoo, moo dem nattoo.
Ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, lan nga leen di wax ngir ñu jàppale sa doom ji pour mu am ci lu mu nekk, lu mu jàpp, waaye am it fu mu nekk, ndax fi mu nekk nii moom wóorut? Man mi fi taxaw sax wax.
Amoo fu ma nekk.
Allahu akbar.
Kër gi ma nekk may dañ ma kaa abal, ndax amoon naa nekkul luyaas bu baax. Wax dëgg Yàlla, borom taxaw ma ci jamono ju naqari ji. Ay gerte gi, ay yo sewaan yi laa doon jaay. Yooyu daanaka mënoo ci di lekk, di ci faj say soxla, di ci fay luyaas, dégg nga. Léegi nag bi ma demee ba borom problème bu luyaas bi dab ma, laay wër di wër di wër wër, borom kër taxawu ma, ma génn, dama soxla samay néeg. May wër di wër ba Yàlla boole ma kër gi tey. Ki ma meer, benn meer boole ma ak borom kër gi. Borom kër gi newu fi, dafa tukki, waaye rakkam la ko dénk. Mu xam kër gi, ndax ba muy liggéey kër gi, matériel am yëpp ci këram la ko daan denc.
Waxal ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, lan nga bëgg ñu jàppale la te Yàlla tax.
Man kay, ku ma jàppale ñu am dëkkuwaay bu baax fu ñu mën a nekk, ndax man mënuma fay luyaas. Kii itam liggéeyam ngi ni toog tey, daa yor ay tut tànk, doomam yaa nga ne toog kër seen kër gorom, ay gorom a ko yor. Man mii seen man mii ndeyam nag maay def léeg-léeg ma jënd dara jox leen, bu Tabaski ñëwee ma xottil leen, bu Korite ñëwee ma xottil leen. Lu ma war daal maa ngi koy jéem ci ñoom, mënuma lépp waaye maa ngi def jéem. Waaw, moom mi xëyatul gontatul, mi ngi toog. Waaw, su ma dimbali te Yàlla tax ak Yonent bi ak Serigne Touba, maa ngi sàkku ndimbal ko ba mën a dimbali sama doom. Sonn naa, jaaxle naa.
Bambey ñoo ko déggandoo, dégg ngeen ko, nee na ku ma mën a dimbali ci sama doom ji, jaaxle na, sonn naa. Moom mi nga xamante ni mooy góor a tawat, am na jarbaatam bu tawat. Damay woo góor a laaj ko ci jarbaatam bi lan lay wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko te Yàlla tax. Maa ngi sàkku ci ñi seetaan vidéo bi te am yéene jàppale góor a te Yàlla tax ak yaayam, te amuñu luñ ci def, nañ partager vidéo bi, xam ni góor a mi kat lii ko dal tegu ko boppam, te bu sañoon yaayam ji tey toog di tuur ay xéewal, moom mooy feral ay rankoñam. Waaye comme ni mu ko waxee rek, nattu rek moo ko dal. Waaye moom góor a tuxul, naanul, àndul ak lu Yàlla gërëmul, taalube la. Yàlla teg ko nattu mu dab ko tawat bi. Dégg ngeen ni mu ko waxee ci li nga xamante ni moom la àndal. Ku ànd ak loolu nag, wax dëgg Yàlla, ba tey suñ borom kàttanal la ba boo jàkkaarloog nit ñi di wax dañ naan dara dalu la. Góora, gis naa fi sa benn jarbaat bu tawat, lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, bon, sama jarbaat bi, xanaa dañuy wax naan lépp lépp loo xam ne nit mën na ko si rek si ndimbal ngir Yàlla, mu def ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, ndax moom gone la, boo xoolee mu ngi am léegi 5 ans presque, mooy à 6 ans. Donc du waxul, doxam demeewul noonu, cëram yi yëpp dafa xaw a taxaw. Daanaka demeewul noonu, day toog rek. Suy lekk dañ koy leel depuis mu juddoo ba léegi, mën naa dañ koy jox lu mu lekk te ay ponche yu yoo xam ne mosut a lekk daal ñam boo xam ne lu mel ni ceeb la wala leneen lu nit di lekk lu dul ay ponche rek lay lekk. Bon, kon ku ko mën a dimbali rek ngir Yàlla, nga def ko ngir Yàlla, dimbali ay waajuram. Ndax bon, yaayam man maay càmmiñam. Maa ko waroon taxaw, waaye Yàlla dogal tolluwaayu dund ak nattu man tam mu ngi sama kaw. Bi may liggéey doon man dama ko doon dimbali.
Ci jarbaatam bii nga xamante ni suñ borom teg na ko nattu, mënta wax, mënta dox normal, mënta lekk sax mu jàll, lu dul ay mbokkam dañ koy defaral poñse ngir maanaam mu mën a am lu muy jàllale. Yaayam wax na ma ci biiri kàddoom, nee na su ko defalee sombi, xale bi yuut yi nga xamante ni mooy génn ci gémmiñam, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu duggee ci li nga xamante ni moom moo di sombi bi mu ko toggal, day gis ni sombi bi ci saase day dog. Loolu moo tax te lu mu ko defal du ko mën a jàllale lu dul jënd mburu defal ko ko poncé pour maanaam xale bi mën ko naan ak meew. Loolu nag dafa metti, wax dëgg Yàlla. Lan ngay wax ñi lay seetaan, yow ci sa wàllu bopp, yow góor, ngir ñu jàppale la tey? Lan nga bëgg ñu taxawu la ci te Yàlla tax?
Ah bon, képp koo xam ne daal mën nga def ndimbal rek te Yàlla tax. Situation famille bii nga ñuy gisee ni ñuy gisee ci vidéo bi, nga def ngir Yàlla, nga def loo man rek ngir Yàlla nga def ko, parce que ñun, ah bon, àdduna moo demee noonu. Lu nekk dina fi am. Souvent nit ki dina xëy juddu fekk am si ay parents, du ragal dara, day am lépp lu mu bëgg a def def ko. Nit ki dina judd pour soutenir ay famille am d'avant que bon ñuy am moyen, moom mu décider pour am moyen pour protéger ay famille am. Donc ñun ku mel ni man, loolu moo ma dal, parce que fekk ma leen ñoom ñu am lu ñuy fajee yenn, régler seen yenn situation yi, pour def seen yenn affaires yi, pour ñu am kër yu rafet, pour ñu am donc dund gu leen gënal trop comme ni ko nit ñi defee. Fekk ma ko ci ñoom, mais nag man def naa tout fait di góorgóorlu, di liggéey, di leen jéem a yor ba en ce moment li ma dab dab ma. Donc képp koo xam ne tamit gis nga situation bi, nga xool ko te Yàlla dogal nga mën si def lu baax, ba si man mii nga xam ne sama toogaay ak sama nekkin te maa leen war a dimbali, loo si man lu baax nga def ko ah.
Nanu yërëm sunu bopp lu jiitu ñu nuy yërëm. Képp ku dimbali góoram yi ak mbokkam yi te Yàlla rek tax, Yàlla na la Yàlla sàmmal boppam, aaral la boppam, làq la fu yàq yeggul, te lépp loo bëgg Yàlla na la yomb. Njaboot gii, képp ku leen génne ci souffrance gii ñuy dund, ku am terrain baax na, ku am bërëb bu mu leen dénk baax na, ku ci tabax sa kër dëkk goo ci abal leen ko baax na, waaye daal ku leen mën a sauver, génne leen ci situation bu metti bii ñuy dund, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla na la Yàlla suñu borom teral adduna ak alaaxira, Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax yaa Ayda, moo sabab sunu teewaay fii. Wax dëgg Yàlla, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ni sunu teewaay fii rek moo ko waral, waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm.